Xamante ni ñun sax suñu teewaay ci bis bi ci jëmmam la ko sama borom jaarale. Bëri waa na tey jii ci fa la ñu nekk ca Ndakaaru, wala rawatina Géejawaay, ku fa xam Sëriñ Ibrahima Mbacke jëmmam ji nga ko xamee, muy surtout sëriñ bi, waaye itam doon koo xamante ni itam bu maamam dellu siwaatoon du jekkal ab toogaayam. Muy nit koo xamante ni ku ko xam ci taalibe nga ko xam, ku ko xam ci ak doylu, ci ak bëgg Sëriñ Tuubaa, ni mu mel nii la ma sa mel. Di ko ñaan sama borom dafa ko tawfeex. Mbacke ñu ngi lay ziare bu baax, fekk la ci sa bisu maam bi, di la ziare rek, di sàkku ay kàddu nga jëmee ko ci bis bi, itam leeral lenn ci li waral jotaay bi tey bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Seydou, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant ci seen teewaay bi ngeen def. Jóge ba Ndakaaru ngir Yàlla ak bis bi. Loolu cofee la ko lal ak kóllëre. Bis bi nag bisub Cheikh Ibrahima Mbacke la, moom Sëriñ Touba. Ñuy màggal di sant bis bi mu fi jóge woon dem Gabon, mottali ji mission ba Serigne Touba dese woon foofee. Mu jóge woon fi 17 fan ci kori wi comme tey jii dem Gabon. Ndax Gabon jamono yëpp sëñ Touba nekkee bi sëriñ bi waajee bay ñëw bay ñibbi ci Sénégal, dafa am taalibeem bu ñuy wax Samba Ndiaye di soldaar. Samba Ndiaye nekkoon ca Gabon. Sëñ bi dafa woo Samba Ndiaye moom sëñ Touba ne ko Samba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay dem Sénégal, waaye garabu mango yi ci buntu kër gi bu dee ba dee ba des benn danaa fi dellusiwaat. Fekk booba buntu kër gi am na juróom-ñeenti garabu mango. Sëñ bi ne ko Samba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko garab yii bu dee ba des benn danaa fi dellusiwaat. Ne ko nag ba keroog ma fi ñëwaat bul fi faatu, bul fi toxu, ndax danaa la fekkaat. Sëñ bi ñëw Sénégal teg ci at yu néew dem gànnaar jëli fa yaayu Sëriñ Ibrahima. Sëriñ Ibrahima yaayam sëtu yonent bi la. Sëriñ Ibrahima juddu 1912, jóge fi 1954 dem Gabon. Keroog bañ ne Samba Ndiaye doomi sëñ Touba dafay ñëw, dana ne kooku doomi sëñ Touba sëñ Touba la, ndax bàyyi moom ne woon nang ma fi xaar ndax danaa la fekkaat. Kooko Cheikh Ibrahima Mbacke tey jii nag moom la ñuy màggal fii si Mbacke Bawol, quartier Baar yi. Di siyaar nag sunu sëriñ, sunu wasila, di Sëriñ Touba ci kaw suuf, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg lool Mbacke te wér. Di nuyu xalifaam bu tedd bi, Sëriñ Dame Abdourahmane Mbacke, ñu naan ko Sëriñ Dame Atta, moom Cheikh Ibrahima Mbacke moom sëñ Touba. Di nuyu doomam ju tedd ji ñu duggoon léegi siyaara ji ko, di sunu wasila nag, di sunu waajur, di Sëriñ Fallu moom Cheikh Ibrahima Mbacke moom sëñ Touba. Kon daal Seydou, bis baa ngi nii tey daal moom bisu cant la, bisu mbégte la, bisu bànneex la. Kon nag fas yéene koo yendoo rek sant sëñ Touba si may gi mu may Cheikh Ibrahima, fas yéene ko fanaane si may gi sëñ Touba may Cheikh Ibrahima. Kon sant nañ bu baax a baax, sant nañ mbooloo mi, gërëm nañ leen bu baax a baax. Taxawaay bi rafet na, macha Allah.